Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiis wu rëy te bette wi ñu yeewoo moo yéem journal L'Observateur ba tax mu xëy ñuul kukk di ñu tàggee Jimi Mbaye. Jimi Mbaye bu Super Étoile génn na àdduna. Moom guitariste bi, turam dëgg-dëgg di Mamadou Mbaye. Journal bi mi ngi ñuy wax ne démb ci guddi ci la wuy ji sunu borom fii ci Ndakaaru. Yéenekaay bi boole kook photo Jimi Mbaye bu mu solee xaftaana mbubb la, gàddu gitaaram teen di xool ca kaw. Journal bi teg ci bind ne musique bi ñàkk na ko mag aje Jimi. Faatuk Jimi Mbaye ñëw fekk si tiis weneen wu journal yu bari ñu xëyandool xëy di waxtaane, mu di faatuk Matar Diagne. Source nañu mooy étudiant bi ñu fekk mu faatu cib néegam ci université Gaston Berger ba ca Ndar. Ay waxtum yu mujj ci kaw suuf, moom étudiant bi Matar Diagne, Source A mi ngi ñu koy nittil. Benn étudiant bu ñu naan PMG mi ngi xamal Source A ne ay boori 19 heures daje na ak Matar Diagne ci couloir yi, mu yore kurisam di wërde di xaar timis jot ba mu julli. Mu ne ginnaaw bi ci la duggee ci chambre bi, gis ne julli na ba noppi, ndax si jaade bi mu doon jullee ak kurus ga mu doon wirde jotu leen woon a sax rancé. 48 heures laata muy faatu, yéenekaay bi nee nañu gis nañu ko mu yoroon ay document doon leen photocopier. Moom dem si Yàlla Matar Diagne, Source A nee nañu ma nga dëkkoon ca Pikine ginnaaw raay. Ñi ko xam nee nañu donte bariwul woon ay xame, duggul woon ci kenn, ku noppi woon la te discret, waaye étudiant la woon bu jàmbaare woon ci njàngam. Libération xëy di ñu baaxee li enquête bi feeñalagum. Nee nañu dafa pantar boppam nañu fekke am néew mit. Libération mi ngi ñu koy wax ba dañu wax lettre bu mu bind bàyyi fi laata muy faatu. Ca lettre ba bind na ci ne méttitu xol moo gën a mitti méttitu yaram, di douleur physique. Mu dolli ci ne gor moomul yenn yi. Mu ne bés bi ma demee doon dénku li nekk ci man di wax nit samay confession, ca mbedd ma la ñu mujj ba ñu bari xamal ma. La si ne kay duñu xamal ne étudiant bi di Matar Diagne ab lettre bu doy waar la bàyyi ginnaaw. Baalu na ca lettre ba àq ndayam ak baayam. Wax na ci ne di dund ci gàcce dee wute ko mu ko gënal. Sàkku ci askan wi ñu bañ koo gisé te bàyyi kook Yàlla sunu borom. Journal Enquête xëy ñu tegal ab photom ci xëtamu njëkk. Vox Populi nañu lettre bi mu bind bàyyi fii ca page Facebook am ca la ñu ko fekk. Bari na yu daw yaram yu nekk ca lettre ba yu mu ca wax. Ca daara ja mu doon jànge mujj te université Gaston Berger bu Ndar, Tribune nee nañu ña fa nekk jamono ji ñoom ñëpp a jaxasoo ndax li xew mu di faatuk Matar Diagne. Mohamed Diop Taaya mi faatu woon ca Pikine, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne juróom-benn policiers yi ñu ci doon tudd, tribunal Pikine Guédiawaye daan na leen ku ci nekk ci ñoom juróom-benn policiers yi 3 ati kaso yu ñuy tëdd ak 50 millions yu ñu war a jox njaboot gi ne dommages et intérêts. Point Actu nañu famille Mohamed Diop Taaya bëggee wuñu ko noone, bégguñu ci verdict bi tribunal Pikine Guédiawaye joxe. Journal bi dem ci ba dañuy fàttali li xewoon ci kaabu Mohamed Diop Taaya. Nee nañu 19 mars 2024 ci la ko ay policiers yu commissariat bu Pikine interpellé woon, yóbbu ko ca Technopole, fitnaal ko fa ba mu sonn lool, ñu jël yóbbu ci hôpital Dominique bu Pikine. Ginnaaw bi ci la ñu ko transféré, jàllale ko ci hôpital principal. 4 fan lañu ci teg mu faatu le 24 mars 2024 ndax ay gaañu-gaañu yu tar.